Mbokku site internet Wolof Pub TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek génn àdduna ki nga xamante ne nag moom mooy Salif Sadio. Ki xamle mbir mu nu mel nag di suñu naataangoy Walfadjri rek ñoo ko daal di xamle ne ki nga xamante ne nag moom mooy Salif Sadio, nekkoon njiital MFDC, njiital rebelle foofu ca diwaan bu Casamance, génn àdduna ni ki tey jii nag bu 5 waxtu jotee tey jii ci ngoon gi, bu ñu sukkandikoo ci correspondant bi nga xamante ne nag moom moo nekk Walfadjri. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne nag moom mooy Salif Sadio nekkoon na chef village bu Dialinking bu commune bu Oulompa ci département bu Bignona. Jamono ji nag Salif Sadio nag ma nga occupé woon fonction publique et militaire, nekk ci bopp MFDC. Ginnaaw nag ab rupture bu doxoon ci diggante ab jëmekom, mu mel ni rek taxul benn yoon kooku de daal di changé wu ci position bi nga xamante ne nag nekkoon na fa ginnaaw ki nga xamante ne nag moom mooy Abbé Diamacoune génnoon àdduna ni ki 2007, ci la ko kii di Mamadou Kourouma Sané nag nekk fondateur bi. Waaye nag Salif Sadio moom dafa jàppe woon boppam rek que ne moom mooy chef légitime bu MFDC ak moom ki nga xamante ne nag moom mooy jege ñaale bi di César Atoute Badiate nag. Ginnaaw bu mu continuer ci boobulee bopp nag di ko jaar di jiite 40 at après rek, ci la daal di xeex bu métti rek daal di fay am. Trois présidents sénégalais yi nga xamante ne rek jaar nañ fi, ñoom ñëpp jàmmaarloon na ak ñoom, ku ci mel ni Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall. Casamance nag nekkoon nag dëkk boo xamante ne nag guerre ak jàmm jafe woon na fa lool nag. Mu mel ni rek jamono ji kii di Salif Sadio nag occupé woon dafa base boo xamante ne base bu am solo la nag ci ay affrontement yi nga xamante ne nag jotoon na ci am ay fan yi ñu génn rek ak ay weer yi nga xamante ne weer yee ca ginnaaw xamoon na fa kii di Salif Sadio nag daal dinay génn àdduna nit ki tey ji rek. Bu ñu sukkandikoo ba tey suñuy nattangooy Walfadjri, ñu ngi koy jaale bu baax ay mbokkoom, di ko jaale bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy MFDC. Du ñàkk rek dinañ ñëwaat ci yeneen i jotaayu xibaar ngi indi leen leneen lu ci ruusee.